Dëkk bi fépp doon am ndox. Xam ne sëñ Touba ci def tawfeex, waaye duggoon nañ foo xam ne nii mujj foncé. Nga xam ne sëriñ benn suturaal ba kenn jotu cee wàcc. Ma daal di woo sëñ bi rek, sëñ bi daal di ñëw ban jot a génn. Waaye fan duggoon doyoon na waar lool.
Ak a gaaw ci wàllu waay.
Waaw, barke Seexul Xaddim, sëñ Xaadim mi mën nañ seede ci li may wax. Waaye dëkk bi daal moom sëñ bi, ndox mi bari na lool moom. Ndox mi bari na lool, waaw, dëgg la de. Waaw, ñëw na, ñëw na de, ñëw na de, ndeysaan.
Ndeysaan, di la dalal jàmm. Ndeysaan, di la jégalu nag coono yi nga jànkonteel ba egsi ci jotaay bi, ndax xam naa ni kenn ku nekk xam na ni nawet jug ci dafay jafe lool. Te kenn ku nekk xam na ni pour dem waay yi dafay xaw a jafe pour ñu dugg ci yenn milieu yi. Tarkal la nga def ay moyen ba egsi, ñu ngi la ciy jaajëfal bu baax a baax, di la masawu coono te di la dalal jàmm. Gannaaw loolu dañuy dugg ci jotaay bi, ndax 22h38 minutes ñu jëm 0 heure. Ki ñu dalal tey, sëñ Fallou Galass Diouf, bu ñu bëggoon a xam mooy kan, lu mu ñuy indil ci cosaan ak ci gane àddunaam, kan mooy sëñ Fallou Galass Diouf?
Waa, sëñ Fallou Galass Diouf de moom mi ngi ni doon ab taalu bi rek. Doon taalu bi maam Seex Anta, bëgg nag Seex Ibra di ko liggéeyal. Gane jamono Touba gii, sunu lépp ñu defee ko Touba gar bu mag, fa lañ defee sunu lépp, wax dëgg Yàlla fa lañ ko defee lépp rek ci ñun, foofa lañ ko defee. Sëñ Fallou Galass Diouf nag doon benn taalibe boo xam ne nii moom taalibe sëriñ bi daal la, wàcc boppam doon taalibe ci ñëpp rek. Waaw, sëñ Fallou Galass Diouf moo nekk noonu.
Sëñ Fallou Galass Diouf moo nekk noonu. Ndeysaan, juddoo Touba, yaroo gaar ba, tarkalla, di ndaanaan, di yëngu ci li nga xam ne si moom mooy wàllu zikar. Bala ñuy duggaat ci yeneen détails yi wala ñuy dugg ci li nga xam ne si mooy yenn laaj yi, dégg naa olof bi naan saxaar bu jubee gaar
day korne.
Bismillah, sëñ Fallou, micro baa ngoog, dalal ak jàmm, aca waneel sa bopp ñu.
Yaaram laa ilaaha illallah, laa ilaaha illallah, laa ilaaha Waaw.
illallah. La ilaha illallah.
Rabbana laa ilaaha illallah, laa ilaaha illallah.
Yaram la ilaha illallah.
Waaw.
La ilaha illallah.
Rabbana laa ilaaha illallah, laa ilaaha illallah.
Yaram la ilaha illallah.
Waaw.
La ilaha illallah.
Rabbana laa ilaaha illallah, laa ilaaha illallah.
Waaw. Yaram la ilaha illallah. La ilaha illallah.
La ilaha illallah, La ilaha illallah.
Ndeysaan. Yaram la ilaha
La ilaha illallah.
La ilaha illallah.
Yaram la ilaha illallah, la ilaha illallah.
Yaram la ilaha illallah.
La ilaha illallah.
La ilaha illallah.
Yaram la ilaha illallah, la ilaha illallah.
Yaram la ilaha illallah. La ilaha illallah.
Yaram la ilaha illallah, Muhammadu Rasulallah.
Yaram la ilaha illallah.
La ilaha illallah.
La ilaha illallah.
Yaram la ilaha illallah, la ilaha illallah.
La ilaha illallah.
Illallah.
La ilaha illallah.
Yàlla la ilaha illallah, la ilaha illallah.
Yàlla la ilaha Illallah.
illallah. Modou Moustapha la ilaha La ilaha illallah, illallah.
illallah. La ilaha
illallah. Modou Moustapha la ilaha, la ilaha illallah, illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah, la ilaha, la ilaha illallah, illallah. Illallah. Yàlla yaram no la ilaha, la ilaha illallah, illallah. Illallah. Jalla jalalu la ilaha, ilaha illallah.
Yaram la ilaha
illallah. Yàlla yërëm na la ilaha La ilaha illallah.
illallah. Yaram la ilaha
illallah. Jalla jalaalu la ilaha La ilaha illallah.
illallah. Yaram la ilaha Illallah.
illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha. Yàlla yërëm na la ilaha illallah. La ilaha illallah. Illallah. La ilaha illallah.
Tarkal.
Waa kay.
Macha Allah.
Sama yaram daa tàng de.
Neex na, bari na.
Dama naaje.
Ñuy déglu na rees ak jàmm rek.
Dama guddee moo tax ma daa dikk rek kii.
Ah, yow de waroon ngaa gën a guddee. Guddee rek tax nga bëgg a rajaxe suñu studio bi nii. Macha Allah, am na solo.
Dama guddee lool.
Ci njàng mam solo mi.
Wallaay ndeysaan.
Saxaar bu jubee gaar day korne. Moo tax mu wane boppam ci li nga xam ne si ci lay yëngu. Fallou Galass Diouf Zikrullah di ndaanaan, di ku ñu ràññee ci li nga xam ne si mooy dëkk bi, ci wàllu wi nga xam ne si ci lay yëngu. Muy wàllu zikar. May jaare sama xarit, sama copain nag. Soin bu mbuub.
Waaw.
Waaw, maa ngi koy béggee bu baax, di ko jox wàcc waayam, di ko ñaanal jàmm ak tawféex.
Léegi nii bi may waaj a yéeg ci kaw escalier yi La ma woon waa sëñ bi, yow foo nekk nii, yëfi commencé na bu yàgg tar da nga.
Ndeysaan. Gaay naan di la dal.
Wallaay wallaay ndeysaan, li ma dal xam moom day sama waay.
Ndaanaan la.
Ndeysaan.
Ndeysaan, gannaaw bi nga xam ne si dugg nga ci li nga xam ne si mooy zikar si, tijjee ko tijji bu am solo. Xam naa ne ñuy déglu moom vraiment seen xol féex na tey, ñi ngi noos seen loxo ci soos. Man loolu xam naa ne leer na ma.
Wallaay ndeysaan.
Kalimatu laa ilaaha illallah boo ko yëkkatee ci kàddu gu neex gi, macha Allah. Yàlla na gën a wér te gën a yàgg.
Amiin.
Ndeysaan, yàlla na jàmm yàgg.
Amiin.
Suñu bëggee xam sëñ Fallou kañ la dugg ci wàllu zikar ak lan moo ko motivé, wala kañ la dugg ci wàllu zikar, lañ la bëggoon a xam lan.
Waa sikkar si nag moom mënuñu laa wax ne la année bii lañ ci dugg, ndax la ko sabab mooy da ngaa tudd kenn léegi, da ngaa tudd jenn jëmm joo xam ne nii dafa bokk ci sunuy mag.
Ndeysaan.
Ñun danoo gane jamono rek xam-xàmmee nekk ci.
Dëgg la.
Ndax bi ñuy doon tuut tànk, daanaka sunu yëngoog sunu dal lépp tur yàlla la, am njàng ñun moom lañ fooye. Li ko waral it mooy danoo gën a jamono fekk sunuy maam nekk ci ak sunuy nijaay ak sunuy mag, nga xam ne ñun bi ñuy dëgër dëgg-dëgg di xaw a dëgër booba mi ngi fekk Sëriñ Assane Mbaye Zikrullah xew nag Tuubaa lool. Nga xam ne ginnaaw yàlla sikkar moom ku koy def rek jamono jii mënoo sikkar 30 minutes te duggoo ci moom, muy Sëriñ Assane Mbaye, noo ngi koy siyaar bu baax.
Ndeysaan.
Mënoo sikkar 30 minutes man te duggoo ci moom. Booba mi ngi nekk gaar ba ci ku ñuy wax kër gu ñuy wax Baye Saliou Mbaye, nga xam ne boobu ñoo ngi remarqué xale lan, waaye booba Assane Mbaye àggoon na ci ba amee programme ab kaar lay taxawal, waa gaar ba ñépp daal di dugg, ndax booba daa bari woon ay soppe lool ba nii sax. Loolu nag moo ñu gën a remarqué daal, gën ñoo neex, tax ñu dugg ci turu yàlla wi. Waaw, fekk ci sunuy mag rek.
Ndeysaan, bokk na ci li ma la bëggoon a laaj, far nga ci tontu, muy li la motivé ak li la ci neex ba tax nga dugg ci. Donc muy loo xam ne su la am solo la, Serigne Assane Mbaye Zikrullah, ñu koy jaare di ko ñaanal jàmm ak tawfeex. Wax nga ñu li nga xam ne si moo tax tamit nga dugg ci zikar, du dat boo xam ne si mën nga ko jàpp. Waaye ndaxte yaa ngi woon ci yëf yi di ci yëngu, yàgg ci lool, doon loo xam ne si sa bëgg-bëgg la. Donc kon yaakaar naa ni vraiment li tax nga dugg ci, boo ko xoolee da nga ni lu yanu maanaa la pour nga nekk ci li nga xam ne si mooy wàllu zikar bi. Ndax am bi nga ci duggee ak léegi yaa ngi ciy jànkonte ak ay jafe-jafe la, bu fekkee am na lu mu doon?
Waa, xam nga lu baax du yomb. Ban ba ki topp mooy yow Baye Dame Tall fi ne boo doon dox ba gis ak garabu mango, soo amul loolu ñuy wax balox.
Balox.
Aw xeer ngay wut.
Xanaa sa maama la yar.
Waaw, man xam nga damaa dégg.
Déggal.
Aw xeer ngay wut taxaw di xalab. Mais xalab googu ngay xalab day metti.
Dëgg la.
Ndax da ngay xàcc sa loxo di sànni. Toqi mën na ci am, lu ne mën na ci am. Waaye nag li ngay xalab boo ko jamee ba mu daanu day da boo koy commencé utiliser, da ngay xam ne lii sonal nga ci xalab bi, waaye fi ne yaa ngi koy barkeloo muy neex ci yow. Yëf yi noonu la demee.
Dëgg la.
Lépp luñ ci jànkonteel ak lu mu mën doon, sant sëriñ bi rek lañ ko jàppe.
Dëgg la.
Waaw, sant sëriñ bi képp lañ koy jàppe.
Ndeysaan.
Waaw.
Am na solo ci li nga xam ne si noonu nga ko waxee, liñ naan yoonu ndaw du gaaw te parax parax day dagg dàllu carax.
Dëgg la de.
Te it ndeysaan lu baax tamit du yomb comme ni nga ko waxee, ndax nit ki saa su nekk buy dugg ci lu baax alaa kulaa leen faaw mu am ay gàllankoor, waaye tamit faaw mu am ay jafe-jafe ci ni nga xam ne si noonu la cay duggee, ci ni nga xam ne si dañuy bëgg ñii di bañ, mu am ay jafe-jafe, ay xëccoo, ay xiiro, yooyu yëpp mënu ci ñàkk, ndax yoonu baax moo doonul loo xam ne si dafa yomb.
Dëgg la. Dafa yomb, dëgg la.
Xam naa danañ tijji téléphone bi ngir soppe yi ak ñi nga xam ne si ñoo bëgg sëñ Fallou Galass Diouf tey déglu rajo Benno FM 106.0 ak ci www.sunfm.com. Mën ngeen ñu dab ci téléphone bi bu ngeen defee 88 628 19 02, 88 628 19 02 moom ngeen di def ngir dem ma ci li nga xam ne si mooy téléphone bi, jot ki nga xam ne si mooy seen soppe Serigne Fallou Galass Diouf Zikroula, 88 628 19 02. Émission bi nag bu leen rawee mën ngeen ko topp ci Sopp Nabi original, ndax dañ ko fay jàllale incha allah ci YouTube bi. Bu ngeen defee Sopp Nabi original rek da ngeen koy mën a dégluwaat. Ñu déglu ko ci téléphone bi. Salaamaaleykum. Salaamaaleykum.
Aleykum salaam.
Maa ngi lay ziar ku baax.
Waaw, ñu ngi lay delloo ziar bu baax.
Mbaa yaa ngi am jàmm?
Waaw, ñu ngi sant bu baax.
Yàlla na yàgg.
Gàdde Fall la Touba. Ana sëñ Fall?
Maa ngi nii.
Fallou ngi lay dégg.
Baye Gàdd.
Maa ngi lay ziar bu baax.
Siyaar nan la Fall.
Suñu ko sedd na wax dëgg yàlla ci émission bi.
Wallaay ndeysaan.
Yow moom da ngaa baax lool ba pare, yaa macha allah mën a jàng ba pare am yëg ci doomu aadama yi.
Wallaay ndeysaan.
Waaye man moom xam naa maay sa sant bu njëkk bu soobee yàlla.
Wallaay wallaay ndeysaan, wallaay ndeysaan.
Ndax yow moom wax dëgg yàlla da ngaa mën a jàng bu pare.
Ndeysaan.
Yaatu lool.
Wallaay ndeysaan.
Wallaay saa yu ma la suñ la soxlaa nga ñëw defal ñu ko ba mu neex. Ndax dañ ciy liggéeyal Cheikh Ibra Fall rek.
Wallaay ndeysaan.
Kon ñu ngi lay ñaanal yàlla suñu borom rek. Bàyyi la ak sa baat te wéral la, guddal fan wi.
Amiin. Amiin amiin, barke Seexul Xaddim.
Comme ni nga ko waxee ci seen Assane Mbaye, ñun Assane Mbaye ku ko bëgg rek dañ lay bëgg Fall.
Waa dëgg la de.
Billaahi moo tax suñ daal suñ xol seet na daal.
Wallaay wallaay ndeysaan, wallaay ndeysaan.
Baax na, jërëjëf.
Wallaay ndeysaan. Baye Gàdd. Bég naa bu baax moom mii bi may ñëw léegi nii rek jot na ma téléphone.
Ndeysaan.
Ne ma sëñ bi ñoo ngi taaxeerlu yëf yi waaye kii yëgul ma wax ko ne ko damaa nekkoon ci yoon yi waaye léegi ma yegg.
Dëgg la.
Ñoom ñii seen waa koñ ñu bëgg ma lool, ñoo dëkk fii ci tableau njenn bii bi ci côté teenu maam Seex. Waaye ñuy ay nit ñu baax, sëñ Seexu naa ñoom ñëpp noo ngi leen di ziar. Moom mii di nit ku baax lool, moo gaayam yam bokkal nekk foofa. Nga xam ne suñu xasee ba gis ku ci mel ni man ak Serigne Cheikh Lo gaa yi baaxoo àndal ñëpp dañuy am mbégte. Barke Seexul Xaddim, bëgg gin ñu bëgg yàlla rek lañ koy seedeel. Ñu ngi ñaan sëñ Touba kat na leen kaweel leen ci doole Seexul Xaddim. Ñun nag Papa Assane amuñu lu dul moom, ndax man mii di wax yow papa la ci man. Kon noo ngi koy ñaanal yàlla defal ko jàmm, di leen ziar bu baax, kontaan nañ bu baax a baax.
Baye Gàdd Fall ñu ngi koy bëggee bu baax, di ko ñaanal jàmm ak tawféex. Ku bëgg a def ni moom mën nga def 88 628 19 02 ci rajo Benno FM 106.0. Ñu ànd ak Serigne Fallou Galass Diouf Zikroula di fas yéene waxtaan ak moom ci li nga xam ne si ci lay yëngu, muy lu aju ci wàllu zikkar seeg lu ci aju. 88 628 19 02. Serigne Fallou Galass Diouf depuis mu tàmbalee zikkar nekk ci yëf yi di ci yëngu, doon ci koo xam ne si vraiment ndaanaan la ci lañ ko mën a wax, ndax li ñuy dégg mu koy wax ak macha allah ci ni mu ciy doxe doon lu am solo. Ndax sëñ Fallou mas na génne li nga xam ne si mooy kasan ngir ay soppeem, wala bu fekkee mësu koo defit ndax mi ngi ci programme yooyu ngir soppe yi mu tegal leen loo xam ne si dinañ ko mën a téye, donte le ñi ngi jël li ci tànt li di ko dégluwaat muy féexal seen xol, waaye kaset boo xam ne si da nga ko bégale ñi nga xam ne si mooy say soppe, ndax mas nga koo def wala boo ko defagul ban programme nga toll?
Waaw Baye Dame, loolu nag defaguñ ko, waaye ñun li sëñ Fallou waxoon rek noonu la ñuy doxee, ndax sëñ Fallou daa waxoon toq toq moo gën yu réet, noonu la ñuy doxee. Waaye man sikki sàkkuwuma ne li war a ñëw ci man lépp day ñëw, loolu moom man sikki sàkkuwuma ko. Beneen ba ca toppit mooy yaakaar naa bi ma commencé ñëw ci rajo yi ak léegi, yaa ma njëkkoon a dalal ci rajo. Ba muy commencé ñëw ak léegi yàggagul, waaye ni fi ne nii ni nu rajo yi wuysee ñu ciy dem, noonu la ñuy bàyyee xel ne it lépp day ñëw. Ñoo ngi bàyyi xel it loolu war koo def di ko defal soppe yi, loolu it dana am incha allah. Waaw, loolu it dana am moom bu soobee yàlla, waaw.
Muy lu am solo ci li nga xam ne si indi nga ko ci leeral, ci li nga xam ne si tontu nga ko ci, muy lu am solo. Kon fans yi ak soppe yi mën nañu taaxeer lu xaar te xam ni taarkàlla yéene ji mooy génneel leen loo xam ne si danañ ci mën a jàpp téye ci bëggal ci li nga xam ne si mooy xel seen xol. Mën ngeen ñu def ci 88 628 19 02, 88 628 19 02 moom ngeen di def ngir dam ci li nga xam ne si moom mooy jotaay bi. Ñu ànd ak Serigne Fallou Galass Diouf Zikrullah, di ànd ak moom di fas yéene waxtaan ci li nga xam ne si moom mooy zikar si ak lu ci aju ak li nga xam ne si ndeysaan ci lay yëngu. Mën ngeen ñu def ci téléphone bi nag bu ngeen defee 88 628 19 02. Gannaaw loolu, ndaxam sëñ Fallou Galass Diouf nan lay doxe ak ñi nga xam ne si ñooy ay moroomi jàngkatam wala ay dëkkandoo ci ay jàngkat ñi nga xam ne si ñoom la nekkal, sa digganteeg sa moroomi zikarkat yi nga xam ne si ñi ngi ci dëkk bi, naka la doxee ak nan nga ciy doxee ak say dëkkandoo aussi?
Waaw, loolu moom noo ngi ciy sant Yàlla bu wér a wér, ndax nit amul lu dul ay dëkkandoom. Daan ba ca toppit mooy nit amul lu dul mbokkam ak ña ko Yàlla booleel, ndax ñi la Yàlla booleel sax ñooy say mbokk. Sama diggante ak jàngkat yi nag rafet rafet lool, rafet lool la def. Ndax léegi nii rek ndeysaan sëñ Mor Gueye sopp na bi, nga xam ne ñoo bokk koñ muy roy saat bu sàmb, léegi la jógee sama kër léegi. Waa jàngi ba dëpp jaar fa.
Ndeysaan.
Di ma sant ci dalal geeg yooyu. Xam nga loolu ak rafetal mënu ko paase.
Dëgg la.
Te bennoo gun bennoo moo waral loolu. Beneen ba ko toppit mooy ñi mel ni moom it ci man bari nan, te yaakaar naa bu yëfi doxee ba ca kanam tuuti di nga xam ne di nga dégg ay jàngkat yu woote.
Dëgg la.
Sama diggante ak ñoom lépp rafet.
Ndeysaan.
Samay dëkkandoo. Barki démb rek sëriñ son yi mbuub mi dama doon mayam ngont. Waaye mën naa ne bin xëyee sëñ Xaadim Jóob mi mën na ki seere, bin xëyee ba ni jàngi jeexee, teraanga yi fu ne la doon bawoo di ñëw.
Ndeysaan.
Dëkkandoo yi, barke Cheikh Ibrahima Fall, ñii ay kilo yu suukar, ñii xaalis, ñii tàngal. Mère Ñang maa ngi koy ziar. Moom ca koñ ba la dëkk, di nit ku baax. Ñu ngi koy ñaan Yàlla defal ko jàmm, yaay Tafa Sëy.
Ndeysaan.
Maa ngi koy ziar baax, moom di ku ma bëgg lool. Bés bi teraanga yu bari la ma indi ak soxna Jeegu Mbay ak ñeneen ak ñeneen. Bu ñu duggee ci lim dañuy jum, waaye koñ ba dëkkandoo yi ñoom dan maa bëgg rek te Yàlla tax. Waaw, man damay wax faral di wax naan man aw moom noonu.
Ndeysaan.
Man aw moom noonu, man ñëpp ma bëgg. Barke alxuraan ko rawatina nag sama waa koñ, ñoom moom ñoom ñëpp ma bëgg moom, wax dëgg Yàlla. Waaw, te it mbooleem kuy téye micro na ca koñ ba nin mel ci man nu ko raw lan mel ca ñooña. Loolu moom man mën naa gi seere bu wér a wér, waaw.
Tarkalla, muy lu am solo ci li nga xam ne si moom nga nekkee ak ñi nga xam ne si mooy ñi yëngu ci wàllu zikkar, ci li nga xam ne si mooy jàngkat yi, waaye tamit sa digganteeg say dëkkandoo mu doon loo xam ne si lu am solo la, ndax nit ki tamit vraiment ak ñi mu nekkal ci milieu bi war nañu bàyyante xel, kenn ku nekk jox cër sa morom, waaye tamit aussi ñi nga xam ne si tamit ñooy say dëkkandoo, ñoom it lépp ñoom la, ndaxte tamit vraiment li nga xam ne si moom mooy sa digganteeg say dëkkandoo dafa mat a bàyyi xel, ndax nit ki bu fekkee ni dafa nekk ci mbir, ay dëkkandoom di ko favoriser, di ko dooleel, di ko may doole ba mu yëg bi am fu mu toll ci tolluwaay, war na gën a bàyyiwaat xel ñi nga xam ne si ñoom la nekkal. Mën nga ñu dab ci téléphone bi bu ngeen defee 88 628 19 02, 88 628 19 02 moom ngeen di def ngir dem ma ci li nga xam ne si mooy jotaay bi. Ndaxam ba nga ci duggee ak léegi, bu fekkee am na loo xam ne si neex na la ci ba boo toogee di ko fàttaliku mu doon mbégte ci yow, bu fekkee amoon na lan lay doon, wala lenn loo xam ne si léeg-léeg nga toog di ko fàttaliku mu doon naqar ci yow ci diggante bi nga duggee ci zikar si ak tey, loolu bu fekkee am na lan la?
Waaw, loolu nag moom mbégte mi moom chaque jour moo am, mbégte mi moom chaque jour moo am, ndax li tax chaque jour moo am mooy chaque jour ma jot appel boo xamee ni ki may woo danaan kookan la Fallou Diouf Zikrullah, loolu di mbégte ci man. Loolu moom di mbégte mu rëy lool ci man. Moo tax may la mbégte moom chaque jour moom dan ko ci am. Naqarit amun ko ci, ndax liggéeyal si liggéey bi moom amul naqar. Waaw, liggéey bi moom amul naqar, ndax yaakaar naa suñu borom gémmiñ gum xar rek du ca wax, borom du ca wax lu gën laa ilaha illallah. Kon naqar amu ci, te ñun chaque jour ñoo ngi ci. Waaw, bu ñu ko deful ci baas yi di ko def ci sunu kurus gi. Waaw, kon loolu moom ñoo ngi ci sant sëñ bi bu baax a baax.
Muy lu am solo ci li nga xam ne si indi nga ko ci leeral bi, tabaarkàlla, yàlla na jàmm yàgg. 88 628 19 02 moom ngeen di def ngir dem ci jotaay bi, ñu ànd ak Serigne Fallou Galass Diouf Zikrullah. Xam naa dañu lay bàyyiwaat tuuti rek nga yëkkati kalimatu laa ilaha illallah benn benn, su ko defee bëggal sa soppe yi ak ñi nga xam ne si ñoo lay déglu, comme que tijjee nga ko gaañi saam faal ko wër la dar la, Kii génn fii, Serigne Keba Thiam génn fii, Serigne Khadim Diop génn fii, muy lu am solo. Ngeen xëccoo yëf yi, ndeysaan, def seen yëfi ndaanaan. Nga benn benn ko rek bégal gaañ yi, su ko defee ñu daal di duggaat ci jotaay bi ak laaj yeeg tontu yi.
Abo rijaalu laayi fa la ilaha illallah. Abo rijaalu laayi fa la ilaha illallah. Rabbana la ilaha illallah. Maam Sawru Faal. Abo rijaalu laay fa la ilaha illallah. Rabbana la ilaha illallah. Sawru Faal abo rijaalu laay fa la ilaha illallah. La ilaha illallah Faal Njaga Yaram Faal fa la ilaha illallah. La ilaha illallah Faal Njaga Yaram. La ilaha illallah. La ilaha illallah Faal Njaga Yaram. La ilaha illallah. La ilaha illallah Faal Njaga Yaram. Seex Ibra gennu góor yabu la mbaa xamu la fa la ilaha illallah. Ki naan Seera Faal day reera laate ko kene ko kasabta Seera Faal day ginde. Ki naan Sawru Faale day reera laate Baay Faal ko kene ko kasabta Seera Faal day ginde. Ki naan Seera Faal, ki naan Seera Faal day leera laate ko kane ko sadaxta Seera Faal day texeel. Ki naan Sawru Faal day leera laate ko kene ko sadaxta Seera Faal day texeel. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah Faal Njaga Yaram. La ilaha illallah. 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 Seex Ibra Faal, fa góor ña bëgg a dem Baay Faal foofa lay xëyee. Faal Njaga Yaram Faal fa la ilaha illallah. La ilaha illallah Faal Njaga Yaram fa la ilaha illallah. La ilaha illallah.
Tarkalla ndeysaan.
Teraanga yi de moom wax dëgg Yàlla.
Teraanga yi day Serigne Moustapha Jaxate Daaru Salaam.
Ndeysaan.
Jàmbaari Serigne Bamba ji mooy def safar ca Daaru Salaam.
Ndeysaan.
Tarkalla moo woote léegi téléphone ni ma jagartaa bi mu ngi indi teraanga ji, yéen a ngi ko gis noonu biteel yi.
Ndeysaan.
Ndeysaan, yëpp a ngi salaañoo foofu.
Wallaay wallaay.
Naan leen, naan leen, naan leen, teraanga yi la.
Waa teraanga yi
ci safaru Serigne Moustapha Jaxate gi la.
Ah, sëñ Moustapha Jaxate.
Indi na fi Teraanga ju rëy nag, tabaarkalla, mbuus la duy ba mu fees.
Ndeysaan.
Man bi ma ko gisee sax man damaa jàpp ne man tarkalla.
Ah, sëñ Moustapha Jaxate
damaa tiit sëñ Moustapha Jaxate mii day.
Sëñ Moustapha Jaxate, yow noo ngi lay ziar kat.
Ndeysaan.
Noo ngi lay ñaanal sëriñ bi defal la jàmm.
Waaw waaw.
Noo ngi ñaan ci dooley maam Cheikh Anta mi nga xam ne ñun amun ku dul moom.
Ndeysaan.
Muy sunu bunt ki sëñ Touba.
Waaw waaw.
Yàlla na nga bari dërëm bari ngërëm.
Barke yonent bi.
Waaw, ci doole Seexul Xadiim.
Jàngalekatu alxuraan la.
Ah waaw, moom day. Kon mooy ñaanal boppam.
Jeex na.
Waaw, mooy ñaanal boppam, waaw.
Sëriñ Moustapha Jaxate, maa ngi lay kontaane bu baax a baax, di rafetlu teraanga yi, am na solo macha allah, ci li nga xam ne si moom nga jëf ci safar gu am solo gi nga xam ne si yaa ngi koy amal foofa ca Daaru Salaam. Ndeysaan, ñu bëggee ko sànq rek mu dégg ko daal ne ma ngi yónnee li nga xam ne si mooy teraanga yi ci rajo bi. Indi na teraanga yu am solo yoo xam ne si ndeysaan, ñi ngi xewlu, ñi ngi naan tey galaxndiku bu baax a baax a baax, tey bëgg di kontaan.
Ñu ngi ci safar gi de.
Dëgg la de, ñoo ngi safar di.
Yàlla na jàmm yàgg. 88 628 19 02, 88 628 19 02. Ñu jublu li nga xam ne si mooy 18 safar, 18 fan ci weeru safar, di bés bi nga xam ne si moom la Sëriñ Bamba suñu waaja ni woon, képp koo xam ne si sama mbég sa mbég la, bu dikkee nag ma ci santale Yàlla. Bu ñu ko dëgmalee nekk ci weer wi tey di juróom-ñaari fan, bés bi nga xam ne si moom la sëñ Moustapha Diakhaté tamit di màggal ca Daaru Salaam, di safar moom it tarkalla, def teraanga yu rëy yi.
Wallaay ndeysaan.
Waaw, ñu ngi koy béggee bu baax te di ko kontaane. Ñu dëgmal bés boobu, faaw ñu laal ci wax ci ki nga xam ne si mooy dalal gan gi, muy ki dëkk ci dëkk bi. Ban comportement la war a am ngir gan gi nga xam ne si mooy ñëw di ko fekk si ci li nga xam ne si mooy bés bi ñu dëgmal?
Waaw, loolu de lu am solo la moom, waaye xam nga dafa am loo xam ne nii néeg du xat, kër du xat. Maanaam kanam mooy xat.
Ndeysaan.
Xaw ma dégg nga maam déet nag.
Dégg naa la.
Gan ñi bu ñëwee.
Nee nañ kanam du kaso, waaye ko ci tëj mu xam ko.
Kooku tëjal mu xam ko. Wallaay ndeysaan, gan ñi bu ñëwee nan leen ubbil sunu kanam, kaf ak ñoom, ree. Génn sunuy néeg, buñ leen mënee wutal njàmpeek saaboog ya ca ànd ak yépp, ñu wutal leen ko, jox leen ko. Ndax ñun amuñu lu dul sëriñ bi. Te mbég mi lii mooy mbégam, ñu santale ko Yàlla. Loolu la wax. Kon gan ñi bu ñëwee nanu kaf ak ñoom, ree ak ñoom, génn suñuy néeg, génn suñuy génn suñu lépp rek. Kii darab yi sax dañ cee war di def ay parfum ak yëpp. Maanaam yi ñuy sàngoog yi ñuy tëdd ak yëpp ngir bégale ko sëriñ bi rek. Waaw, ngir santale ko sëriñ bi rek.
Waaw waaw.
Waaw, loolu daal noonu daal lan war a mel ñun.
Ndeysaan.
Waaw, ñun ñi ami gan, waaw.
Kii ami gan daal war na yor comportement boo xam ne si nit ki nga xam ne si mooy jóge ci beneen gox di ñëw, bu dikkee fekk ko mu lépp yemb.
Waaw, lépp yemb, waaw.
Waaye tamit ci melokaan ak ci jikko ak ci doxalin. Ndaxte ki dëkk ci feneen jóge fa ñëw ci dëkk bi nga xam ne si mooy ngën gi dëkk di Touba. Bu dikkee war naa fekk ki fi dëkk am nu mu comportement, nu mu wala melokaanoo ni ki nga xam ne si moo fi war a nekk.
Dëgg la bu wér.
Ndaxte léeg-léeg nit jóge ci bërëb ñëw Touba, gis ku fi dëkk am lu mu doon bañ, am lu mu daan def fa mu jóge, ñëw ba fii di ko fi bañ, fekk ki ko dëkk, ki fi dëkk di ko def. Ndax dégg nga ma?
Dégg naa la kay.
Ci melokaan woowu tamit nit ki war na koo bàyyi xel.
Waaw, dëgg la de, loolu day doy na waar loolu moom, loolu doy na waar loolu, waaye loolu it nan koy bàyyi xel. Ndax wolof yi dañuy faral di wax ne gan mën nga koo aaye lépp ba mu des xool Ak nettali.
ak nettali. Waaw waaw.
Te it gan gi nga am, lim gis ci war bu demee loolu lay wax. Lim xool ba gis ko it bu demee loolu lay wax, ni nga mel it noonu lay wax, noonu lay mel. Loolu lay wax. Beneen ba ko toppit mooy am murit waruñu koo gis di sikk sàkk. Ab murit moom buñ la gisee da ngaa war a nuru ab murit.
Dëgg la.
Jëf-jëfi murit, mel melokaani murit.
Waaw waaw.
Daal di yiwee. Nuru murit daal, nuru murit, loolu dafa am solo lool, loolu dafa am solo lool.
Dëgg la.
Ok.
Mën ngeen a def 88 628 19 02. Fallou Galass Diouf Zikrullah la ñu àndal ci li nga xam ne si mooy rajo Benno FM 106.0 ak ci www.sunfm.com ci rajo Benno FM. Mën ngeen ñu dab ci téléphone bi nag bu ngeen defee 88 628 19 02. Ñu béggee bu baax mboolem koo xam ne si yaa ngi koy bàyyi xel ci rajo Benno FM, waaye di ko bàyyi xel fépp foo nekk ci àdduna bi rek ci www.sunfm.com. Ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax. Gannaaw bi ñu waxtaanee ci comportement ki nga xam ne si moo nekk ci dëkk bi ak ni mu war a melokaanoo, waaye gan tamit xëy na dañuy wax ni gan yomb naa muñal, waaye tamit war naa yor benn melokaan ba ki koy muñal tamit la muy muñ du metti ci moom.
Waaw, loolu de moom. Loolu de képp kuy am gan de loolu la gënal.
Ndeysaan.
Képp kuy am gan daal boo sañoon gan nga ngay am doo gis ci moom lu la naqari ba ngay muñ.
Dëgg.
Waaye nag sëriñ bi moom moo toll noonu. Te sëñ Touba mooy àdduna. Sëñ Touba mooy àdduna. Fi ne màggal gi ñëppay ñëw. Ñëppay ñëw. Woote nag boo ko defee di nga gis nit, gis ku nit a di gis dof, gis ku ne.
Dëgg la.
Waaye boobaa nan leen jàppe sëriñ bi rek. Ndax fi ne sëñ Touba coole fi nekk, waaye ñëpp ko bëgg nag. Fi ne sëñ Touba ñëpp ko bëgg. Man dama génn naa Sénégal man. Génn naa Sénégal, xam naa ci dara, waaye gis naa ay làkkat yoo xam ne duñ dund sax yëfi sëriñ.
Dëgg la.
Waaye boo waxee ñu ne sénégalais yi seen mara bi.
Ndeysaan.
Mara bu mat mara la.
Wallaay.
Ndax pësteef bi bin gis ci murid yi, sëñ Keba mi xam na li may wax ndax bokkoon na nekk Gàmbi. Waaw, ndax gis nañ murid yi pësteef bin am. Waaw, moo tax daal noonu daal lay demee daal.
Am waaw, am na solo. Nit ki war na comportement noo xam ne si ndeysaan bu ñëwee ki muy fekk si dana noppalu, moom it tamit dana noppalu. Ndax léeg-léeg nga gis, léeg-léeg dañuy wax ni gan du yewi béy, waaye nga gis gan goo xam day yewi sa xar mbaa mu yewi nag. Dëgg la, c'est vrai que ñoom ñoo leen war a dalal, ñoo war a am nu ñu mel kaanoo di leen muñal, waaye tamit du lépp nga war a mën a muñ, waaye du lépp nga war a bàyyi mu sedd. Ndax gan goo xam ne si tamit vraiment bu fekkee da nga dikk la nga doon dund fa nga dëkk nga bëgg koo indi ci dëkk bi, di ko dundee ci noo xam ne si du anam bu ñu rafetlu. Loolu tamit day naqaree li nga xam ne si day naqareel ngan nga nga xam ne si ka nga gane. Loolu tamit kii ñëw war na ko bàyyi xel, xam ne dëkk bi dafa am ay réalité, am noo xam ne si noonu lay doxe, am noo xam ne si tamit noonu la ñu tëralee sart yi. Kon nit ki tamit war na ko bàyyi xel ci comportement, ci ni nga xam ne si moom mooy ak melokaan wi. Waaye léeg-léeg tamit nga gis koo xam ne si dafay ñëw ànd ak jigéen ni la sama gan sama soxna la, ndaxte am na sama benn wóolëre bu ma nettali lu ni mel benn màggal, nee na ku nga xam ne si dafa ñëw ni ko kii sama soxla, ndekete yoo du soxnaam, coroom la. Mu dalal ko ci néeg, bàyyi koog moom taarkal la. Waaye loolu lépp tamit moo tax nit ki war nañ koy bàyyi xel. Te man jàpp naa ne nit ki nga xam ne si dafa ànd ak soxnaam ñëw màggal si, dina tal leneen lu dul but fu mu dal ak fu mu nekk. Dina am beneen jot bu dul loolu. Kon nit ki nga xam day ñëw ànd ak nit ni la kii sama soxna la, war nga xool naka ngay xoole ak seen diggante ba am noo doxale ba dara du ñaaw. Donte yi tamit war nga ko jox fu mu nekk, war nga ko jox dëkkuwaay, waaye am na yoo xam ne si war nañ ko bàyyi xel, n'est-ce pas?
Waaw, xam nga loolu nag Baye Dame dafa xaw a garaaw. Ndax li tax mu xaw a garaaw mooy tey jii comme exemple boo ma xamutoon yow, ma doon sa wëllëre rek ñëw ne la man kat damaa màggal si ànd ak comme noonu nga ko waxee. Xam nga dafa am loo xam ne nii ñun ay murid lan duñ ko man. Comme di gëstoog naan ndax lii sa kii sa soxna laag ay kii ak yooyu laaj yu xóot yooyu duñ ko man. Waaye nag li wér te wóor, boo li wér moom te wóor mooy Sëñ Tuubaa moom tayam ju nekk day gàccal démbam. Sëñ Tuubaa moom nga dëkk ci dëkk beeg nga dëkk Mauritanie ak Mali foo mën dëkk yaa xam, waaye dëkkam bii moom boo fi ñëwee di def lu bon da ngay daal di weeru ba mel ni bëñëb jë. Yaa ngi dégg bëñëb jë amul nëbb, fàng lay def. Sëriñ bi moom ñun murid danoo baax rek di fajal, waaye sëriñ bi mën naa fajal bopp.
Ak a wér.
Képp ku fi nekk di def lu bon mbaa nga ñëw fi di def lu bon, yow mën a wàcc ci Cheikh Ahmadou Bamba mooy ci sa kaw lay këpp. Te du yàgg dara dara dara. Ndax fii foo mën di nekk boo fa yàqoo boo ñëwee fi defar, waaye fii boo fi yàqoo foo demee doo defar. Waaw, loolu moom mooy li Yàlla dogal.
Dëgg la.
Waaw, Touba moom foo mën di nekk boo yàqoo boo ñëwee Touba di nga defaru. Waaye Touba boo fi yàqoo foo mën demee doo defaru. Waaw, kon nañ fiy jéem a defaroo.
Ndeysaan.
Waaw.
Muy lu am solo waxtaane ci li nga xam ne si mooy màggal ak lu ca aju, danañ ci dikkaat gën ci yaatal bu baax a baax. Waaye mën ngeen ñu dab ci téléphone bi bu ngeen defee 88 628 19 02. Su ngeen ko defee rek ñu daal di déggante ci li nga xam ne si moom mooy téléphone bi. Mi ngi ànd ak ki nga xam ne si mooy Serigne Keba Thiam, waaye ànd ak ki nga xam ne si mooy Serigne Khadim Diop ci wàllu aw mi ak li nga xam ne si moo ca aju. Tabaarkàlla, di bëgge mboolem koo xam ne si yaa ngi bàyyi xel, di jaajëfal Serigne Moustapha Diakhaté Daaru Salaam ci teraanga yu am solo yi nga xam ne si indi na ko ci rajo bi, daal di nekk ci safar gi nga xam ne si mi ngi koy amal jamono ji ca Daaru Salaam, waaye indi fi teraanga yi am solo. Ñu ngi koy jaajëfal bu baax te di ko ñaanal jàmm ak tawféex. Sëñ Fallou Galass Diouf Zikrullah am na soxna, wala bu fekkee am na soxna, ndax mas na jànkonte ak moom ci guddee gi léeg-léeg teel yéex a ñëw, tàngalal reer beeg duyal ndox meek yooyu, ndax am jafe-jafe yu ni mel léeg-léeg di ko jànkonteel ci milieu bi nga xam ne si fi nga nekk muy wàllu zikar beeg yu di demee?
Waa kay, maa ngi bala ma laa tontu foofu ci laaj bi damay profité di sant sama waa kër.
Ndeysaan.
Maa ngi sant sama waajuru góor Ibrahima Diouf, soxna Yaaram Ñing, soxna Binta Diouf sama soxna, soxna Soose, soxna Ami kenn, soxna Maam Anta, sama ñaari tuut tànk yooyu sëñ Fallou ak Baye Ibra, ak sama bàjjan Penda ak maam Seex ak maam Faatu ak mboolem ku ne ca koñ bi. Maa ngi leen di siyaar bu baax a baax, di sant sama ñaari waajur nag bu baax a baax a baax. Loolu dama ko waroon a njëkke, waaye man xamoon naa ne balaa émission bee jeexit dinaa ci àgg.
Dëgg la.
Waaye sëñ Fallou Galas Diouf nag am na soxna moom. Waaye sëriñ bi suturaal na ma ba yooyu nag moom mosuma cee am jànkonteel ak yenn jafe-jafe, ndax man sama soxna dama bëgg te it damaa yiir te it damaa yërëm.
Ndeysaan.
Loolu moom am na sama diggante ak moom. Ba tax na te it avant ma koy takk xam na ne jàngkat laa. Dage naan ay jàng ba tàyyi, dage naan xew ba tàyyi. Ndax sama mbokk la.
Ndeysaan.
Dañuy am ci biir fin bi dañ fi am programme boo xam ne dama fa daan dem. Te buy ñibbi fa may ba. Kon kooku loolu njëkk naa am ma doog koo takk.
Kon kooku dana xam yow ci li ngay dox mooy lan.
Ndeysaan.
Waaw, xëy na léegi la sax, waaye bi ma ko takkee programme bu ma masaan a am day dem. Waaw, programme bu ma masaan a am dama ko day ñi aw ko di jële place moom noonu laa ko daan jële place.
Dar la.
Waaw, dara dem.
Tarkal.
Dama daan dar, waaye léegi nag jamono mooy dox.
Ndeysaan, tarkal.
Ndeysaan.
Loolu dana am solo de.
Waaw.
Loolu de moom dana tax nga jàngalu neex moom.
Waaw, wallaay ndeysaan. Lu déet, man nag moom fi ne nii moom ànd ak soxna ak bañ a ànd ak moom.
Sëñ Fallou mii.
Man moom.
Ndeysaan.
Man moom sëñ bi bu jàmm rek dee xew. Jàng moom fu ma dem jàng lu neex.
Tarkal.
Waaw, man moom incha allah.
Ndeysaan.
Loolu moom.
Gannaaw loolu, ndax mosoo am jafe-jafe ci ñi nga xam ne si ñoom ngay àndal muy côté awkat yi? Léeg-léeg nga dem war a am programme, dem ba ci biir war a dem waxtu wi jot, pour dajale leen dana xaw a jafe. Léeg-léeg nga woo kee mu nekk ci benn affaire, nga woo Serigne Kéba mu nekk ci yenn bagage, nga woo Sëñ Xaadim mu nekk ci yenn yëf, xam nga yëf yi xaw a doy waar. Ndax am doo jànkonte ak yenn jafe-jafe yi noonu, wala saa soo soxlaa say gaay rek dañuy daal di egsi wala?
Waaw, non, damay am jafe-jafe boobu. Ndax tey jii nii rek am naa jafe-jafe boobu, waaye lépp dañ koy delloowaat sëriñ bi. Ndax sëriñ bi mooy xool la ko soob mu def ko. Te ñoo ngi des foofa, Yàllaa ne woon tey duñ ñëw ci rajo bi.
Dëgg la.
Nit xanaa xamoo nit da ngay nite. Lu am rek da ngay xam ne lii suñ borom moo ko dogalee nii. Yàllaa ne woon tey sëñ Xaadim Jóob mii ak sëñ Keeba ñooy ñëw.
Dëgg la.
Ñee fa des waruñoo ñëw, loolu suñ borom moo ko programmé noonu.
Ak a wér.
Waaye nag nit da ngay jël tey lu mel ni bu amee da ngay jël tey taf ci démb. Ndax ñi nga xam ne ñoo ñëwut bee paase ñëwoon na ñoom ñëpp. Kon loolu bu amee da ngay jël tey rek taf ci démb. Man noonu laa mel, man fi ne war a jàngi ñëwoo wala yooyu du ma ci mere kenn. Waaw, du ma ci mere kenn, ndax sëriñ bi dénk na ma ay nit daal.
Ndeysaan.
Sëriñ bi dénk na ma ay nit ñoo xam ne nii sëñ Xaadim Jóob mi sama rakk la, sama xarit la, sama lépp la. Dem na ba ci wàllum njàng mi sax moom fi ne léeg-léeg dama koy dégg muy jàng, nit woo ma ne ma ndax yaay jàng moom mii.
Ndeysaan.
Barke alxuraan ko rek moom mu dégg ma lool. Te doon nit ku baax. Waaye dem na ba moom ab téer la, jotam mayeetu ko yu baree bari. Moo tax ma koy comprendre fi ne ci yu baree bari. Waaye man du ma fàtte démb.
Ndeysaan.
Waaw, te it guddi na ma bëccëgal na ma, te ba tey it loolu mi nga am. Sëñ Keeba Caam mii fi ne nii bëgg naa sax nga dalal ko balaa yàgg.
Waaw waaw.
Sëñ Keeba mii balaa yàgg day ñëw ci rajo bi.
Dëgg la.
Moom mii nii sama nit la. Sama xarita di jàngkat di ko mën a jàng lool. Àjjuma bi passé rek moom laa doon jàngal am ngoon seexu ga mook maak sëñ Mamor Thiam.
Ndeysaan.
Àjjuma bi passé nii, waaw. Waaw.
Mën ngeen ñu dab ci téléphone bi bu ngeen defee 88 628 19 02, 23h15 minutes ci rajo Benno FM 106.0, ci www.sunfm.com, ci présentation bi Sopp Nabi ngeen ci doon baaxoo ànd ak Serigne Djili Diouf tabaarkàlla. Tey ma utu ko ci jotaay bi ànd ak Serigne Fallou Galas Diouf Zikrula, mu ànd ak Serigne Keba Thiam ak Serigne Khadim Diop. Ngeen mën ñu dab ci téléphone bi bu ngeen bëggee participer ci li nga xam ne si mooy jotaay bi, 88 628 19 02. Gannaaw loolu, ndaxam Serigne Fallou Galas Diouf dafa am ménageur wala day jàng di fayeeku wala programme am naka lay doxe ci wàllu bi nga xam ne si mooy wàllu zikar, wala ku ko soxla da ngay dem ci moom automatiquement pour waxtaan ak moom ngeen jëflante ci wàllu côté boobu, naka la ci sëñ Fallou di joxe?
Waaw, man nag ku ma soxla man ngay jot direct. Amoo fenn fooy jaar, loolu moom amaguma ko. Waaw, ndax xam naa ne daal maa ko def sama bopp daal, amaguma ko daal.
Ay sa ménageur bopp.
Maay sama ménageur bopp. Beneen ba ko toppit mooy man ku may jàngaloo, am na ñoo xam ne suñu may jàngaloo dañ may fay man. Waaw, dañ may fay. Fi ne daayira dong ba ma ko waxee am na ñooy doon ba ma ko waxee su ma la mënta teg ay sartu it, oto bi may jëlee sama kër indiwaat ma moom yaa koy res. Waaw, su ma la mënta fayeeku nga doon sama nit. Waaye nag am na ñooy doon soo ma woowee di ma wax ay jàng moom dinaa la am ay sartu yu ma la teg, ndax man bëgguma ànd ak nit dem ay jàng ñëw joxuma ko dara, ndax jamono ji jot amut. Te koy déranger rek bàyyi na ay soxlaam, bàyyi soxnaam, bàyyi ay soxlaam. Te bu demee këram da leen war na ko faa war. Te nag wax dëgg yàlla waaw, doy na waar daal. Looloo tax rek ñu ciy tege sartu yi.
Ndeysaan.
Waaw.
En tout cas sëñ Fallou daal moom buy waxtaan ak moom da nga waxtaan ak moom mu teg la benn sart, mais doon sart boo xam ne si bu metti lay doon, ndaxte kenn ku nekk tamit boo ko wàccloo dara di nga warloog moom dara, ndaxte bu fekkee bàyyi na yitte yi ànd ak ñi nga xam ne si ñoom la baaxoo àndal, te ñoom ñëpp di ay responsable, yaakaar naa ne tamit dina am loo xam ne si ak yelleef boo xam ne si war nga ko warloo ak ñoom, jëflante ci ak moom. Sëñ Fallou noonu lay doxee ci boobu côté. Ku ko soxla tamit ci moom ngay def directement, wax ak moom ngeen déggoo, mu ñëw zikaral la, tojal la sa baas tarkal.
Waaw, moom sax fi ne Day am man li may noppalu ci njàng bariwut, bu dee bëgg ngaa dégg dëgg.
Ndeysaan.
Man li may wax ay programme bari na lool. Waaye day am programme yoo xam ne mel na man rek maay dem. Ndax maam bu ma demee 1-1 rek laay def comme nii. Te 1-1 bi dafa am ay bagages yoo xam ne day daa ne ci biir.
Sëñ Fall, luy 1-1?
1-1 mooy benn benn.
Ndeysaan.
Daa am ay bagages yoo xam ne nii mën naa yëngal. Te bu fekkee ne fa may dem damaa yaakaar ne la fay génn du mën a kii. Noonu laay def ndax bëgguma déranger kenn te bu ñëwee du ma la jox dara daal.
Ndeysaan.
Loolu moom bëgguma ko wax dëgg yàlla. Waaw, ma sañoon daal fu ma dem bu ma fa ànd ak ni lu fa génn ñoo koy bokk. Waaw, wax dëgg yàlla.
Ndax mosoo ci am jafe-jafe ci wàllu wu ni demee, jàng ba pare programme bi xaw a am changement ak ñi nga war a lijjanti yeewi bi, war leen a lijjanti yëfi xaw a am ak tendeefal tuuti rek tarkal la nga am ceeg jafe-jafe say gaay wala mu xaw a am nu mu demee daal, ndax mosoo jànkoonteeg jafe-jafe bu ni mel?
Waa, loolu jafe naa, loolu jànkonte naa ak jafe-jafe yu ni mel moo waral. Mais mbir boo ci nekkee bala ngaa organiser wu rek, maanaam affaire cuune dala cay dal. Su la daay da nga daal di xamaat sa bopp nag, taxaw def daal di def taxaw seetlu. Man jàngi naa programme boo xam ne maa jël sama oto fay ko aller retour dem jàngi. Te ñooñu ba may départ dama leen waxoon lu leer nañ, waaye ba ma demee la ma leen waxoon joxul ma ko, xaaj balan ma jox, xaaj balan ma jox, xam ne sama xaalis moo duggaat ci biir. Waaye taxut ma wan leen ko wala kenn ci ñi may àndal yëg ko. Damaa ñëw génnewaat sama xaalis, ñoom ñi ma waroon a yewi ma yewi leen, fay borom oto bi. Waaw, daal deseeg sëriñ bi. Waaw, te ñooñu ban ko bëggaatee jàppandiwul ndax la ma leen laaj amun ko. La joxul ñu ma ko bokkoon. Waaw. Waaye bu fekkoon nag tey lanu séq lanu waxante ñoom man ak ñoom def nañ ko, mën naa ba nga demee noonu. Waaye nag loolu moo waral ma organiser waat sama bopp, nga xam ne bés bu may dem dama koy teg fu leer, waaye laa su loolu mënta ne ma jug mel na man rek dem, nga xam ne lu ma fa góobee rek mën naa koo gar. Waa kay.
Léeg-léeg tamit jafe-jafe dina faral di am ci programme boo xam ne si dañ la koy wax nga préparé ko, wax ko say nit ñu waaj, ñoom it dem ba ci digg bi, ci diggante bi ngay waaja bay préparé jël sa oto luyaas jël lépp teg say programme ba bàyyi. Ci diggante boobu mën nañ la fay woon ni la programme bi kat nangam nangam dafa am changement, dafa am nii. Jafe-jafe boobu bu amee nan nga koy gérer ak say nit?
Waa, jafe-jafe boobu nag man mosuma ko am. Mosuma ko am. Beneen ba ki toppit mooy bi ma ci am masa am. Nga xam ne yàggul dara, booba waruma woon a ànd ak kenn. Waaw, mel na man rek maa waroon a dem. Nga xam ne loolu bi mu essayé daanaka garaawut ci man daal.
Ndeysaan.
Waaw.
Am na solo. Rajo Benno FM 106.0 ci www.sunfm.com. Serigne Keba Thiam, Serigne Khadim Diop, xam naa ni seen yaram a ngi bëgg a sedd. Ci kanam tuuti danañu ko yëkkatiwaat, samp ko bu baax, njëkkante ko, kenn ku nekk xëcc sa bor. Yëfi daal di maase rek daal di neex. 88 628 19 02 moom ngeen di def ngir dem ma ci jotaay bi ci présentation bi sopp na bi. Tabaarkàlla ci côté programme bi, ndaxam Sëñ Fallou day xaar ba ñu wax ko programme mu dem, waaye am na ñu nga xam ne si des fois dañuy dégg programme bi rek xam ne war nañ caa mën a dem barkeelu rek ñu dem. Léeg-léeg sax ñu mel na xaw a kuy xatal programme bi léeg-léeg, wala ñu dem ñu lëf xaw leen a am nu ñu leen doxaleeg ñoom. Ci wàllu programme bi dafa xat, xaw la nga toog fa ba benn jamono. Ñu ni la ah ñun kat ñu ngi jéggalu, programme bi dafa xaw a am nu mu demee, moo tax nga daal di jóg dem. Léeg-léeg jafe-jafe yooyu tamit, wala léeg-léeg ñu jox la nga jàng nga xaabaabal bañ lay def nii, tàllal la ñaari loxo, tàllal la benn, nga continuer sa yaram tàng nga dem. Ndax am yu ni mel doo jànkonteeg moom ni ay jafe-jafe?
Non, yun nag maa ngi jégalu bu baax, waaye sama téléphone bii am na ñu ci jaar, waaye nan jaar ci 88 628 19 02.
19 Looloo wóor.
Da ngaa tëj yëf yi wala tëjoo ko?
Mi ngi dox.
Mi ngi dox, waaw.
Ñëw leen.
Ñiy jaar ci sama téléphone nan jaar ci rajo bi. Ñu ngi jaar ci sama téléphone nan jaar ci rajo bi.
Ndeysaan.
Loolu man du ma dal. Ndax man bàyyi daam bu dee bëgg ngaa dégg dëgg, man ndaanaan la.
Ndeysaan.
Man moom ndaanaan laa wax dëgg yàlla, ndax fi ne fu ma barab bu ma ñëw rek xam naa lam laaj. Loolu nag li ko sabab mooy damaa tërbiyu. Man damaa tërbiyu, maa ngi siyaar bu baax sëriñ son yi bu mbub, sama jëwrin, sama xarit sëriñ Ousmane Diouf Sikur la. Maa ngi koy ziar, di sama mag, di sama lépp, moom it maa ngi koy ziar. Man damaa tërbiyu. Te xam nga tërbiyu daa baax.
Ndeysaan.
Ndax boo tërbiyoo tey ji, exemple tey su ma àndee ak son yi bu su fekkee fii 15 minutes la fa war a jàng wala 10 minutes, su ma gisee nam fa doxee rek, ëllëg su ma demee man noonu lay mën a doxee ci 15 minutes mbaa 10 minutes. Loolu tax tërbiyu am solo. Moo tax man fi ne boo ma joxee 15 minutes, 10 minutes laay jàng, te bu ma jàngee 10 minutes su ma wàccee kenn du doyal.
Ndeysaan.
Beneen ba ca toppit mooy man du ma dégg ay jàng rek kolu dem. Man boo baasoon ci sama bunt ka takk rajo Xaadim Géey yi ne moo gën a neex ci Tuubaa, bu mu ko war sama tànk du fa tege. Ndax man nam ma micro.
Man moom foofu laa nekk. Ku ma wax say jàng nag ma ñëw, ku ma ko waxut it, ah, damay jàpp ne sama xel moo fattu way laa am nga ñeneen. Ndax fi ne àdduna koo gis rek am na ku koy béggee.
Dëgg la.
Koo gis rek am na ku koy béggee. Waaye man daal lu ma yëgut du ma ca dem man. Waaw, man moom foofu laa ne moom. Waaw, lu ma yëgut.
Loolu da ciy am solo, toog ba ñu yëgal la programme nga dem, waaye am na ñu nga xam ne des fois mën nañu dégg programme bi rek dem, xaw a am ay gàllankoor wala ñu am jafe-jafe léeg-léeg ci yu ni mel. Loolu tamit vraiment nit ku nekk war na ko bàyyi xel. Yéen ñiy jaar ci téléphone Sëñ Fallou bi, jaar leen ci 88 628 19 02, 88 628 19 02, moom ngeen di def ngir dem ma ci li nga xam ne si mooy jotaay bi jot Serigne Fallou Galas Diouf Zikrullah. Su ko defee ñu ànd rek daal di bégalante ci li nga xam ne si ndeysaan moom lay yëngu muy zikar si. 88 628 19 02 moom ngeen di def ngir dem ci jotaay bi. Sëñ Moustapha Diakhaté, ñu ngi lay jaajëfalaat bu baax a baax ci teraanga yi, am na solo tabaarkàlla.
Wallaay ndeysaan.
Ndeysaan, yëf yëpp jalaañoo na ci biir studio bi.
Waaw, dëgg la de.
Gaañaa ngi naan waaw waaw, taarkàlla, yëf yi di neex taarkàlla, ñu ngi safar.
Waaw, gaa yi dañu naan moom.
Safar gi jóge na ba Daaru Salaam ñëw ci rajo bi.
Wallaay ndeysaan.
Kon safar gi egsi na.
Waaw waaw.
Sëñ Moustapha Diakhaté, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax. 88 628 19 02 moom ngeen di def ngir dem ma ci li nga xam ne si moom mooy jotaay bi ak sëñ Fallou Galas Diouf mi nga xam ne si moom la ñu invité. Émission bi Serigne Fili Diouf ngeen ciy baaxoo àndal. Tey ma uti ko ci jotaay bi, fas yéene ànd ak yéen, ànd ak Serigne Fallou Galas Diouf Zikrullah, di waxtaan ak moom ci li nga xam ne si moo ca aju. Mu ngi ànd ak Serigne Keba Thiam, waaye ànd ak ki nga xam ne si mooy Serigne Khadim Diop. Damay dallu tuuti, su ko defee jox leen. Xam naa ne sama gars yi seen yaram a ngi bëgg a sedd, te ñoom bëgguñu dara lu sedd. Xam naa dañuy bëgg muy tàng saa su nekk, donte li ñu tiim sedd na, ndax sëñ Moustapha Diakhaté seral na studio bi tarkalla. Su ko defee ñu yëkkatiwaat ko rek samp ko, ma xaar ci gaañ yi ci 88 628 19 02. Sëñ Fallou, doxalal.
Ndamal daaru laa ilaaha illallah, laa ilaaha illallah.
Ndamal daaru laa
ilaaha illallah,
laa ilaaha illallah.
Ndamal daaru laa ilaaha illallah.
Waaw waaw.
Laa ilaaha illallah.
Ndamal
laa
la yee laa ilaaha illallah, laa ilaaha illallah.
waaw Ndamal daaru laa ilaaha illallah. Laa ilaaha illallah.
Ndamal daaru laa
Jalaale
yee laa
ilaaha illallah. Ndamal daaru laa ilaaha illallah. Laa ilaaha
illallah.
Jalaale la
ilaaha illallah.
Ndamal daaru laa ilaaha illallah.
Waaw waaw.
Laa ilaaha
illallah.
Laa ilaaha illallah.
Laa ilaaha illallah.
Cerno ndamal daaru laa ilaaha illallah. Laa ilaaha illallah. Laa ilaaha illallah.
Laa ilaaha illallah.
Cerno ndamal daaru laa ilaaha illallah. Laa ilaaha illallah. Laa ilaaha illallah. Laa Cerno ndamal daaru laa ilaaha illallah.
ilaaha illallah.
Laa ilaaha illallah. La ilaha illallah. Cerno ndamal daaru laa ilaaha illallah. Laa ilaaha illallah. Laa ilaaha illallah.
La ilaha illallah.
Ndamal daaru laa ilaaha illallah. Laa ilaaha illallah.
La ilaha illallah.
Cerno ndamal daaru laa ilaaha illallah. Laa ilaaha illallah. Laa ilaaha illallah.
Illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah.
Yàlla buur bi mag na.
La ilaha illallah.
Waaw waaw.
La ilaha
illallah.
La ilaha illallah.
Yàlla buur bi mag na.
La ilaha illallah.
Ndeysaan.
La ilaha
illallah.
La ilaha illallah. La ilaha illallah.
Yàlla buur bi mag na.
La ilaha illallah.
Waaw waaw.
La ilaha
illallah.
La ilaha illallah. La ilaha illallah.
Yàlla buur bi mag na.
Ndamal daaru la ilaha illallah. Ya Rab, la ilaha illallah.
Ndamal daaru la ilaha
la
la ilaha illallah.
Ndamal daaru la ilaha illallah. Ya Rab, la ilaha illallah.
Ndamal daaru la
ilaha illallah.
La illallah.
La ilaha
Tarkalla, am na solo, macha Allah. Serigne Fallou Galas Diouf, mën ngeen ñu dab ci téléphone bi bu ngeen defee 88 628 19 02, 88 628 19 02, moom ngeen di def ngir damm ci li nga xam ne si moom mooy jotaay bi. Serigne Fallou Galas Diouf, eeru boppam la yor, da koo jekki-jekki créé ko, wala li mu doon ànd ak Serigne Souhaïbou Mbuub, da doon ànd ak moom di roy ci am njàngam ba mu yàgg mu jël jekki-jekki rek fel signal bi, jël wàllu boppam, wala air bi fu mu ko fentee?
Waa sëñ Fallou Galas Diouf nag, moom am na ay air boppam. Ndax fi ne man damay léeg-léeg damay jël ci yëfi sooy mbuub.
Ndeysaan.
Jël ci yëfi Ousmane Diouf, jël ci yëfi Assane Mbaye rek daal di booleeg sama yëf.
Cere ak soow la.
Waaw kay. Boole naan rek.
Waaw waaw.
Man moom noonu lay def. Waaw, waaye nag sëñ Fallou Galas Diouf am na ay eeram, waaye daal xam naa ne daal moom léeg-léeg ma njafaan daal.
Ndeysaan.
Waaw, moom njafaan daal.
Noonu da ciy baax. 88 628 19 02. Ba tey ñu dugg nag ci côté màggal gi ba tey. Ñi nga xam ne si des fois dañuy ñëw ci garage yi, léeg-léeg wàcc, danañ fa xaw a jànkonteeg jafe-jafe. Jafe-jafe bi mooy da ngay wàcc léeg-léeg, dugg ci oto bi, au lieu nga surveiller say bagage ba xam dugal nañ ko wala yéegal nañ ko, da ngay dugg rek toog jël place. Léegi su ko defee apprenti bi mën na yéegal benn bàyyi fa ba ca des, wala mën na bañ a yéegal sax ndax waxoo ko dara, xooloo ndaxam tamit ki wàcc ndax wàccaale wut. Yooyu yëpp tamit nit ki war na ko bàyyi xel ngir bañ a am jafe-jafe ci li ñëwam.
Waaw, loolu mooy farlu. Doomu aadama day farlu. Day farlu en même temps day bàyyi xel lu ñëwagut. Loolu mooy xeeti ñaaw njort daal, nit day xaw a ñaaw njort ci affaire. Waaye boo nee kiyee, boo kiyee rek, boo nee boo xawee kii rek, say bagage mën nga koo bàyyi ci àll bi.
Ndeysaan.
Waaye nag loo sonn sonn ak loo bëgg a bëgg a ñëw, da ngay farlu ci say bagage. Wax di ko saytu. Boo bu fekkee sax fa ngay toog mën nga cee am yoo uuf, nga uuf ko. Wala nga teg ko ci sa kanam. Ndax màggal gi bari na doole, bari doole goo xam ne nii, li ngay wax ni chaque année mu am. Nit ñi jaawale seeni bagage wala ñu koy wàcc ci garage bi. Waaw, te ñàkk a kii rek moo koy waral, ndax mbooloo fii addunaa fi teew.
Dëgg la.
Màggal gi addunaa fi teew. Il faut ngay foogu.
Ndeysaan.
Foogu gi da ciy am solo lool. Waaye nag ñoo ngi ñaan Sëñ Tuubaa képp kuy ñëw, yàlla na nga départ jàmm, egg si jàmm. Te la nga yoroon lépp egg si waale ak yow. Ci doole Seexul Xadiim, sa benn bagage ba nga des ci àll bi.
Amiin waay.
Noo ngi koy ñaanal ñëpp daal.
Loolu da ciy am solo ngir ñi nga xam ne si ñooy ñëw, muy soññee boo xam ne si nit ki war na ko bàyyi xel ngir bañ a am benn jafe-jafe ci yoonam wala gàllankoor. 88 628 19 02, 23h31 minutes, ngeen ànd ak ñun ci rajo Benno FM 106.0 ci présentation bi sopp na bi ñu dalal Serigne Fallou Galas Diouf Zikrullah, mu ànd ak ki nga xam ne si mooy Serigne Keba Thiam ak Serigne Khadim Diop, ñuy waxtaan ci li nga xam ne si mooy zikar seeg lu ci aju, waaye tamit léeg-léeg ñu laal ci point yi nga xam ne si mooy weeru tedd wi ñu nekk di 18 safar ak wàccaay wi ak li nga xam ne si moo ca aju. Léeg-léeg nga gis jigéen bu nga xam ne si wala soxna soo xam ni day ànd ak doomam dugg fa xat ba noppi boot ko.
Léeg-léeg sax nga gis ci koo xam ne si dana dem ba am jafe-jafe, doom ja mën na ca jaare ñàkk bakkanam, wala bu ca defut tamit mën na caa gaañu. Léeg-léeg loolu tamit càggante la ñu ko mën a tuddee wala lan, ak ban soññe nga ciy def?
Waaw, non, loolu dafa am ñoo xam ne danoo xër.
Ndeysaan.
Danoo xër. Xër gi mooy buñ xasee ba egg si Tuubaa, lu mën di xew mooy dana dugg jumaa ja. Loolu xër la. Waaye xale boo ko yoree, bu fekkee mënta ñàkk, bu mënta ñàkk da ngay bàyyi ba xaaju guddi, jumaa ja xaaju guddi dina xaw a féex.
Mbaa sax booy ñëw nga bàyyi ko kër ga.
Mbaa booy ñëw nga ba ko kenn ca fa nga dal. Daal di dem siyaare ji, daal di dëppaat. Ndax xat na xat goo xam ne nii xale yi wóorul ñu leen di boot di dugg ci xat xat loo boobu. Waaw, loolu wóorul dara.
Mën naa indi jafe-jafe.
Waaw, mën naa indi jafe-jafe. Waaw, loolu moom mën naa indi jafe-jafe. Kon nan koy sóoraale bu baax a baax. Képp koo xam ne màggal si nga, bëgg a dem siyaare, yor xale bu ndaw, fa nga dal bàyyee ko fa kenn. Waaye laa nga bàyyi ba xalaat ne heure boobu, heure guddi gi war naa féex, nga dem siyaare. Ndax mooy gën daal, ndax xat-xat loolu ci jig mag jigu ci xale. Waaw.
Te mën naa andi jafe-jafe. Mais léeg-léeg tamit xale yi ci biir dëkk bi, ñi nga xam ne si ñoo dëkk ci dëkk bi, léeg-léeg ñu nekk ci programme yi, nekk ci activité yi màggal gi, ba fàtte tuut tànk yi ci biir kër gi, mën nañu génn ci mbedd mi dox tuuti, mbooloo mi bari, ñu jaxasoo réer. Bari na léeg-léeg lu muy am. Loolu tamit warees na cee def soññee ngir ñi nga xam ne si ñoo nekk ci dëkk bi, dontele ñu ngi ci activités yi di dem di dikk, ñuy bàyyi waale xel xale yi ci biir kër gi.
Waaw, moom daal bàyyi daal màggal gi moom, sëriñ bi ki def tawfeex la, waaye mag ñi sax dañuy réer nag.
Ndeysaan.
Ndax mag dama la wax léegi ne la sëñ Tuubaa bisam bi àddunaa fi teew.
Wér na.
Àdduna moo fi teew. Bis bu mag di réer nag, xale moom safuta wax. Waaye nag ñu sóoraale leen rek, lu gan ñi bari bari dañuy sóoraale xale yi, di leen bàyyi xel. Loolu am na ci solo lool, waaye buñ leen bàyyiwul xel rek, mën nañoo réer. Waaw, te boobaa loolu du gën. Wax kay.
Wala sax benn solution waxoon naa ko fi daaw. Xale bi bu fekkee mi ngi génn, nga bindum numéro téléphone dugal ci kii bi, wala booy génn ànd ak xale bi nga bindum numéro téléphone dugal ci poche bi. Waaw, loolu solution la te it ay kii la, bu réeree rek mënees naa làmb poche bi, vérifier.
Waaw, dëgg la, waaw.
Jël numéro ba woote.
Waaw, loolu it am na solo. Loolu it am na solo, loolu mën nañ koy def. Waaw, loolu mën ngaa bind ñaari numéro sax ba ñetti numéro, bu fekkee tubéy ji mu sol am nay poos, maanaam numéro bu nekk nga def ko ci benn poos rek. Waaw, su ko defee ku jàpp xale daal bu réer rek làmbal poos ya.
Waaw.
Ba ca fekk numéro daal di woote.
Ndeysaan.
Loolu Baye Dame Tall mii moo ko fent.
Da ciy am solo.
Sax loolu am na solo lool.
Waaw, tarkal la. 88 628 19 02. Serigne Fallou Galass Diouf naka lay doxee ci programme yi, ndax programme yi mi ngi dox na mu daan doxe, ak surtout jamono ji nga xam ne si jamonoy Covid 19 di jamonoy mbas mi, daanaka activités yi ak programme yu baree baree bare xawoon empêché wu, taxaw, gàllankooru. Serigne Fallou Galass Diouf jamono yooyu naka la ko doon dunde?
Waaw, xanaa sant sëñ bi rek. Ñun moom buñ jàngi dañuy sant sëñ bi, buñ jàngi dañuy sant sëñ bi. Ndax sëñ ba yor xéewal yi, te buñ jàngee mënu koy jox, buñ jàngul mënu koy jox.
Dëgg la.
Kon dañuy sant sëñ bi. Ñu xam ne nag lu yàlla indi la, lu yàlla wàcce la. Suñ ko li sëñ Muntaxa wax rek, ab jaam la.
Ndeysaan.
Ab jaam la comme ñun. Moom nan ko jàppe ab jaam, jàppe suñu bopp ab jaam rek. Heure bu demee ñu xam ne dem na. Waaw, ñun dellu ci activités yi, programme yi nag, mbas mi nag laal na programme yi moom lool. Ba nii mu ñu waxee nii sax, programme yi nam war a mel dëgg-dëgg, maanaam melu ni.
Ndeysaan.
Ndax kenn ku nekk xam na ne ginnaaw tabaski ay tournée la daan doon. Kenn ku nekk di jàngi.
Dëgg la.
Après Kazu Rajab, man naa ne ay tournée la daan doon, ku nekk di jàngi. Te ren jii xeet yooyu yépp gàllankoor na ndax mbas mi. Kon noo ñaan sëñ Tuubaa, di ñaan ci doole yi Seexul Xaddim, suñu borom jëlee ko fi ban dellu ci activité yi.
Ndeysaan.
Waaw.
Muy lu am solo. Ndaxam programme yi delluwaat na temps normal, ndaxam jamono ji yéen a ngi koy am léeg-léeg ngeen am programme yi na mu daan doxe, dontele delloo gut à 100% na mu daan defe, waaye ndaxam jamono ji tijji ngeen yéen programme yi tàmbalee doxal, léeg-léeg ñu woo leen ci yenn événement yi ak yu ni demee.
Waaw, programme yi moom na mu war a demee dëgg-dëgg demeewu ni. Waaye nag ubbi na. Sëriñ Soy bu Mbub de boobu ba léegi mi may woo, damaa xamul ba xam daa mënta jaar fii xaw ma.
Sëñ Soy bu Mbuub ñëwal 88 628 19 02.
Boobu ba léegi mi may woo ak yeneen murit yuy jaar ci samay téléphone.
Mën nañu ñëw ci 88 628 19 02.
Màggal Daaru Xuddoos gii paase rek, xam nga diggante nan. Màggal Daaru Xuddoos gii paase rek, maa ngi doon jànge kër sëñ Abibum sëñ Mbàkke Soxna Lo, di sëriñub sëriñ Cheikh Mbay sama nijaay. Nga xam ne moom moo ma yóbbu woon foofu, ma fa doon tudd Yàlla. Xam ne keroog bi ma paree sax sëñ Mara Seck laa jox.
Ndeysaan.
Waaw, ak yeneen programme yu ndaw ndawaan yi rek. Waaw.
Kon daal na mu doon demee ak na nga xam ne si noonu nga doon toogee des fois tegale semaine bi wala weer wi di dem, mbas mi am na lu bari loo xam ne si gàllankoor na ko ci.
Loolu nag gëj naa am moom. Waaw, loolu moom gëj naa am moom. Waaw, te xam naa mbas mi rek mooy gàllankoor bi. Waaw, mbas mi mooy gàllankoor bi. Waaw.
Mën ngeen a def 88 628 19 02, 88 628 19 02. Bu ngeen fa jaaree rek, su ko defee ànd ak Serigne Fallou Galass Diouf Zikroula ci li nga xam ne si mooy émission bi, 88 628 19 02. Gannaaw mbas mi ak programme yi ni nga xam ne si noonu la doon doxe ak yu ni demee, xaw a am gàllankoor, ñu sant ci Yàlla comme ni nga ko waxee, ànd ak sëriñ bi tabaarkàlla, moom mi jeexlewul dara, ànd ak moom di sant, boole ko ànd ak mbas mi tabaarkàlla. Gannaaw loolu, li nga xam ne si moom mooy programme yi, ndaxam sëñ Fallou mi nga am programme yoo xam day génn di dem ci réew mi wala sax muy dem ci sous-région yi ak yu ni demee ci bitim réew, moo xam ndaxam am na programme yooyu mi ngi koy bari la wala mas na ko def wala yu ni demee.
Waaw, mas naa koo def nag. Ndax sama yoon wi moom njëkk dem Gàmbi, dama faa jàngi woon. Yoon bi ma njëkk a dem Gàmbi, dama faa jàngi woon. Waaye bi ci toppit mooy biir Sénégal it bari na fu ñu ci dem. Waaw, biir Sénégal bari na fu ñu ci dem moom ci am njàng. Waaw.
Programme yuy génn.
Programme yu génn, waaw. Waaw, ci biir Sénégal moom bari na fu ñu ci dem ay programme yuy génn. Waaw.
Même Gambie, programme bi nga fi demoon, loolu programme mu jàng la aussi.
Gambie, programme bi ma fa demoon programme mu jàng la. Waaw, programme mu jàng laa fa dem. Bi ma dikkaatee nag, ci laa delluwaat Gambie. Nga xam ne booba moom liggéey moo fa yóbbu woon. Waaye booba it teewul chaque jour daanaka dañuy dem ci programme yi, dañuy jàngi. Waaw. Waaw, ñu bari fay soppe lool nag. Waaw, maa ngi leen di siyaar bu baax ñoom waa Gambie. Wax dëgg Yàlla am naa fa ay nit. Am naa fa ay soppe. Am naa fa ay soppe bu baax baax, wax dëgg Yàlla ñuy ay nit ñu baax nag. Waaw, maa ngi profité nag di siyaar baax sëñ Massamba Sarr.
Ndeysaan.
Kennal sëñ Touba. Moom maa ngi koy ziar. Màggal Touba. Ci guddi gi maag sëñ Cheikh Mbaye Sikurla ñoo ko war a jàngal fële ca Aliya. Waaw. Moom maa ngi koy ziar baax, ñoo bokk nekk Gàmbi, muy mara bu baax. Di ma defal ay teraanga nag.
Ndeysaan.
Di ma defal ay teraanga bu wér a wér a wér a wér. Waaye noonu lay ziar it Sëriñ Fallou Niang moom it ca Gàmbi. Moom maa ngi koy ziar bu baax a baax, di ziar bu baax Baye Jili Mbàkke léegi léegi.
Ndeysaan.
Sama xarit, ziar baax sëñ Galas Darou Rahman. Moom it sama sëriñ, sama xarit, sëñ Mbàkke Madina moom it noonu. Sama sëriñ, sama xarit. Maa ngi leen di ñaanal Yàlla na yeggale. Te bañ a am benn gàllankoor. Ci barke Seexul Xaddim.
Amin, am na solo. 88 628 19 02. Yan ambition la sëñ Fallou Galass Diouf am ci li nga xam ne si moom mooy zikar si, maanaam lan mooy yéeneem wala rêve bi nga xam ne si am na ko muy ëllëgam, lan la ciy xaar ci li nga xam ne si ci la nekk muy wàllu zikar?
Waaw, moom daal leen ci xaar moom mooy li ci ëpp doole daal mooy ngërëm li. Waaw, ngërëm li daal li ci ëpp doole mooma. Ñi ngi ñaan Yàlla it fépp fu ci nit, lépp lu ci nit di am, ñi ngi ñaan Yàlla am ko ci. Fépp fu ci nit di àggit, noo ngi ñaan sëriñ bi mu yeggale ñu fa. Ten bokk ko mboolem ku ci nekk. Waaw, loolu moom noo ngi koy ñaan bu baax a baax.
Yan ambition nga am jamono ji ak programme yi nga xam ne si moo nekk ci kanam, yan programme la sëñ Fallou Galass Diouf di am ngir yéen a def ko?
Waa, programme yi moom programme yi ne ci bopp bi moom bari na. Waaw, waaye yow waxtaan nañ ci maag yow.
Dëgg la.
Yow maa yow am na wax nga ma téléphone ñu am lu waxtaane maa yow.
Ndeysaan.
Te loolu xëy na du mbiram rajo sax. Waaye dañoo rafet njort ne léppay ñëw.
Dëgg la.
Dañoo rafet njort ne léppay ñëw ndax maa ngi koy wax ñii bi may ñëw. Yow da ngay sama nit.
Dëgg la, ndeysaan.
Di sama xarit. Te xam naa ne sa yéene ci man mooy fépp fu ñuy dégg ab sikarkat nga sa yéene ci man mooy fépp fu ñuy dégg ab sikarkat ñu dégg ma fa.
Dëgg la, ndeysaan.
Te loolu dina am ndax yaa ngi may woo ñuy waxtaanee loo xam ne nii. Bu ki sëriñ bi defee tawfeex te dana ko ci def.
Dëgg la.
Yaakaar naa lépp dana baax.
Wallaay ndeysaan.
Waaw, lépp dana baax. Yow nag li ma la waxoon rek, Yàllaa nu boole.
Dëgg la.
Waaye tey jii xat na ndax xam nga ne ab téer amul jot.
Dëgg la.
Beneen ba ko topp mooy ndox mi bari na. Waaye tey jii bu doon kane na, du ma ñëw.
Ak a wér.
Waaye yow da ngay sama nit.
Ndeysaan.
Yow la ma la waxoon rek, yow da ngay sama nit. Su ma tëddoon ba xaaju guddi nga woo ma, damay ñëw, ndax parfois nit woo ma téléphone ne ma: "Fallou, dégg naa sa benn son Benno FM."
Ndeysaan.
Ñu teg ko, mu leer ma ne yow kon yaa ko teg.
Ndeysaan.
Te ñi ma koy wax bari na lool.
Dëgg la, ndeysaan.
Waaw, kon noo ngi lay ñaanal yow it sëriñ bi defal la jàmm. Di siyaar baax Baye Mor Talla Fall mii di borom kër gi. Moom it nit ku baax, di sama baay, di sama xarit. Noo ngi ko ñaan Yàlla defal ko jàmm. Yow noo ngi lay ñaan suñu borom jox la sa alal yi bopp.
Ndeysaan, amiin waay.
Dem ba àgg ci am ci télé yeeg yëpp.
Waaw waaw.
Waaw, ci barke Seexul Xaddim.
Amiin waay.
Waaw, rajo bi nag noo ngi ñaan mu am télé.
Ndeysaan, amiin.
Waaw, noo ngi ñaan mu am télé. Ci doole Seexul Xaddim.
Amiin.
Sëriñ bi mën na ko, Yàlla na ko def.
Wallaay ndeysaan.
Ok.
88 628 19 02, Serigne Souhaïbou Mboup, maa ngi lay ziare bu baax, di la jox sa wàcc waaye te di la bëgge, di la ziare, Yàlla na sa jàmm yàgg. Maa ngi ziare bu baax mboolem koo xam ne si yaa ngi déglu tey bàyyi xel rajo Benno FM 106.0 ak ci www.sunufm.com. Seen émission bi ñu fas yéene ànd ak wala ñu ànd ak ki nga xam ne si mooy Fallou Galass Diouf Zikroulah, di waxtaan ak moom ci li nga xam ne si mooy sikkar si ak lu ca aju, waaye tamit ci li nga xam ne si mooy màggal gi ak lu ca aju. Kenn ku nekk xam na ni ñu ngi ci wàccaayu 18 safar ak li nga xam ne si mooy préparation yi. Nit ñi tamit ndeysaan tabaarkàlla di ñëw ci anam boo xam ne si ci anam bu mucc ayib. Ñuy ñaan sunu borom teg leen ci yoonu jàmm, ñu ñëw ci jàmm, dem ci jàmm, fekk fi jàmm ndeysaan. Bu ñuy dellu tamit dellu ci jàmm, waaye fa ñu jóge woon tamit ñu fekkaat fa jàmm. Munta ñàkk ñu waxtaane li nga xam ne si moom mooy mesure barrière yi nga xam ne si sang bi Serigne Mountakha Bassirou Mbacké digal na ko mbooleem taalibe, kenn ku nekk la nga xam ne si mooy matukaay yi ñu war a jël ak ni nga xam ne si noonu la ñu war a doxale ngir wàccaayu màggal gi. Képp koo xam ne si dikk nga nga war koo def, ban soññee nga ciy def ak tamit lan nga ciy wax mbokki taalibe yi nga xam ne si ñoo lay déglu?
Waa xanaa nu wéyee ndigali sëriñ bi rek, comme nin ko wéyale woon rek, nu continuer ko di ko wéyale. Gën koo fonk, ndax sunu njariñ la, fonk gi sunu njariñ la. Li nga xam ne mën naa indi lor, nga xam ne lii boo ko defee mën nga cee mucc, kon ku lay digal naan la defal loolu, sa jàmm la bëgg. Kon nañ ci góorgóorlu bu baax a baax, fonk ko. Gan ñi nga xam ne ñooy ñëwit ñu góorgóorlu ci bu baax, fonk ko. Waaw, ndax daal mooy sunu njariñ. Waaw, nañ ci góorgóorlu bu baax daal. Waaw.
Bàyyi ci xel, waaye tamit ki fi dëkk war nañu saa suñu dikkee fekk ca la ñu dégle.
Waa ñi fi dëkk moom, fi ne Yàlla na ma Yàlla jégal, waaye masque yi fi ne daanaka kenn tëkkatu ko sax. Te nit ñi war nañ ci di góorgóorlu bu baax a baax. Ndax uude ni mu la gisee rek noonu la lay óole.
Wallaay ndeysaan.
Te boo amee gan mu ñëw ci yow, gisul nga takk masque, bu ko neexee du takk masque. Waaye loolu mën naa indi gàllankoor, ndax bu génnee mën na ko ca sonal. Kon yow mi am gan, takkal masque.
Te sang bi déglu ko.
Waaw, sang bi sëñ Sidi Muxtaar, Yàlla na fi yàgg lool te wér, Mbàkke Bàlla. Sang bi digle na ko. Kon nañ ci góorgóorlu bu baax a baax a baax a baax a baax. Waaw, nañ ci góorgóorlu bu baax a baax.
Te bàyyi ko xel mboolem koo xam ne si da ngay ñëw nga bàyyi ci xel bu baax a baax, waaye ñi nga xam ne si ñoo fi dëkk tamit bàyyi ko xel. Ba gan gi bu ñëwee tamit la nga xam ne si moom la doon dégg wala mu ko doon seetaan, su dikkee fekk lu ni mel nekk ci bile dëkk wala mu fekk lu ni mel nekk ci ki fi dëkk, bu ko defee daf koy sawarloo, day tax tamit mu am courage ci li nga xam ne si moom lay def. Te kenn ku nekk war na xam ni murit ndigal, waaye ndigal tamit jëfe. Tabaarkàlla macha allah, may saare mboolem Baay Faal yi nga xam ne si ñu ngi may déglu te di ma bàyyi xel ci mbale mi nga xam ne si mboolem murit yëpp ànd nañ ci jëf ji, jëf ji rafet, waaye tamit Baay Faal yi jëf ci jëf ji yoo xam ne si ju rëy macha allah. Ma leen di saare bu baax te di leen ñaanal jàmm ak tawféex. Ñoom dañ ciy njëkk mujj ci ba noppi tabaarkàlla nekk ci ba mu jeex rek, Yàlla na seen jàmm yàgg. May siyaare bu baax Serigne Cheikh Jëmb Fall mi Yàlla jëmmal mu toogee jotaay maam Cheikh Ibrahima Fall, siyaare Serigne Fallou Fall jëwrin ak mboolem njaboot gi yëpp. Siyaare bu baax sama papa ji Aline Badara Gueye, jàmbaari Serigne Ngunda Yacine Fall ji, maa ngi lay siyaare bu baax a baax. 88 628 19 02 moom ngeen di def ngir damma ci li nga xam ne si moom mooy téléphone bi ak li nga xam ne si moom moo ci aju. Xam naa ne du ñàkk ñu laalaat ci question yi màggal gi tuuti, daal di duggaat ci zikkar si, waaye tamit waxtu waa ngi dem, ndaxte 0 heure wala lu ko jëgmal ci la ñuy arrêté li nga xam ne si moom mooy jotaay bi. Léeg-léeg nga gis koo xam ne si day dugg ci kër, du fa dal, du fa xam kenn, day dugg rek toog, wala mu dugg gis chambre bu libre rek mu dugg fa nekk fa, mën na faa nekk naka sudul noonu, mën na faa nekk neneen, wala mu dugg ci biir kër gi, dugg ci néeg, xool la fa gën a jàppandi te neex a jël mu jël yóbbu, wala mu dugg ci néeg sax ànd ak ganam def naka sudul noonu. Ndax yooyu yëpp dañ koy xal di gis, ndaxte li ñuy wax rek day méngoog la ñuy gis ne daaw wala ne daaw géej ku mu daloon mbaa sax mu dal ñu, ñuy faral di ko waxtaane ngir def ci ab soññee Sëñ Fàllu.
Waaw, loolu it jar naa bàyyi xel. Waaye maa ngi jégg lu baax, dafa mel ni maa ngi jot ay appel ñu ne yëf yi kenn mënu cee dugg.
Dañ cee war a dugg nag.
Déet, dañ ne suñu wootee du sone, du def dara. Ok, loolu moo ma jaaxal ni jaar ci sama téléphone bi daal bari na lool. Est-ce que doo ko saytu xool ba xam?
Eggaleel question bi ñu duglu ci saytu beeg lijjanti bi.
Waaw. Waaw, booy xam naa daal boo yeboo daal lijjanti ko daal, ndax daal yëf yi daal warut a demee nii daal. Waaw, loolu daal moom xam naa ne nan ci bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax a baax, ndax da ngay gis kër goo xam ne dañuy tabax appartement boo xam ne nii du yegg, waaye bu boobaa nan koy saytu di ko suuraale. Ku toog ba guddi gi nga taal sab làmp nit daal di xool, yooyu da ciy am solo, loolu da ciy am solo bu baax a baax a baax a baax. Loolu nan koy bàyyi xel, nan koy bàyyi xel, ndax yooyu da ciy am solo daal. Waaw, tabax yu àggu yi ci kër yi ak yooyu.
Waaw waaw.
Nan ci bàyyi xel. Waaw, di taal seen làmp guddi gi di niit di xool daal. Ndax yooyu da ciy am solo.
Léeg-léeg sax borom kër gi war na toog ba guddi gi bu gan ñi tëddee mu jóg def benn tour ci kër gi. xool Situation bi naka la demee.
Waaw, dëgg la.
Ndax amul lu débordé.
Waaw, loolu
ndax amul lu jaar fu mu war a jaar ak lu duggut fu mu war a dugg.
Waaw, loolu borom kër daa war a def loolu.
Ndeysaan.
Borom kër daa war a tëdd ba guddi. Mu daal di jóg daal di xool këram, wër ko xool. Daal di delluwaat.
Ndeysaan.
Waaw, loolu da ciy am solo lool. Waaw, loolu daa am solo.
88 628 19 02, yéen ñi doon dugg tey am jafe-jafe mën ngeen a delsi su ngeen defee 88 628 19 02, 23h48 minutes. Xam nga ne kon émission ba la ca des bareetul.
Ah yow sa
Tarkalla, yëf yi xam nga danoo yeex a door ndeysaan, yëf yi xaw a amoon ay kalang-kalang.
Ah.
Ak tardement beeg yooyu.
Kalang-kalang de moom am na ci moom.
88 628 19 02 moom ngeen di def ngir dem ñu ci li nga xam ne si moom mooy jotaay bi. Tarkalla, sooy bu mas na maa dégg mu wax lu am solo, mu ni nit ki la ni sama waay nga wala dama lay béggee. Nee na xaar ko ba ren di déwén. Boo toogee ba ren di déwén daal te yëgalul ak cant mbaa am ngont, jàppal ni sa waay la. Waaye nee na léeg-léeg gars yi dañ naan la sa waay man dama lay béggee sama waay nga, waaye bu toogee 2 mois ne la sama waay la sama ngonti moom am naa yéene nga teew ci. Gaa yi nu ngont ak gaa yi nu kii yooyu nan daal.
Ndeysaan.
Damaa dégg mu nettali ko ci cant ak Moxtaala Moroon gi ngont mi mu ko moyoon, waaye dama ceeree ba bëgg a daal, macha allah.
Waaw, loolu moom da koy faral di wax loolu baree bari. Moom da koy faral di wax loolu baree bari.
Ndeysaan.
Waaye xam nga moom it moom mi ngi noonu rek moom it.
Ndaanaan la.
Moom daa kii moom.
Léeg-léeg nga gis zikarkat wala jàngkat mu taxawal bés boo xam ne si at mu jot da koy faral di amal ne cant. Moo xam mu jagleel ko sëriñam mbaa mu jagleel ko Ahmadou Bamba sunu waa ji, mbaa mu def bés boo xam ne si day delloo njukkal ak yu ni demee. Ndax sëñ Fallou am na bés bu ni mel?
Waa sëñ Fallou nag am na bés bu ni mel. Maa ngi profité di siyaar baax sama wasila sëriñ Fallou Dia. Dëkk fii Daaru Salaam. Di siyaar baax sëñ As Mor Dia.
Ndeysaan.
Sëñ As Daaru. Maa ngi siyaar waa Daaru, waa nga waa Daaru Salaam gépp maa ngi leen di siyaar. Sëñ Fallou Diouf nag am na bis bi. Chaque année bu nu Kazu Rajab ba ca ñeenti fan ya laa koy def. Waaye bii passé amut ndax daa tombeek mbas mi.
Dëgg la.
Waaw, bii passé moom amul ndax dafa tombeek mbas mi. Waaw, waaye bi ngont mi bi loolu jàllee, sëriñ son yi mbu may na moom ngont ca kër ga. Waaw, ngont moom mu doy waar lool sax nag.
Ndeysaan.
Wax dëgg yàlla. Ngont mu neex lool.
Waaw waaw. Tarkal la, am na solo. Léeg-léeg da ngay gis gaa ñi di ko def mu doon loo xam ne si ndeysaan dafay gën a yaatal mbir yi ak xame beeg ñenn ñi nga xam ne si da nga bokk ak ñoom milieu bi.
Waaw.
Ñu ñëw ci jotaay bi di yaatal di bokk ak yow li nga xam ne si moom mooy yëf yi nga xam ne si moom ngay def muy cant geeg yu ci aju. Di bëgge mboolem koo xam ne si yaa ngi déglu tey bàyyi xel rajo Benno FM 106.0 ci www.sunfm.com. Su fekkoon sëñ Fallou am na soññe bu muy def jëmale ci ñi nga xam ne si dañuy yëngu ci kalimatu laa ilaaha illallah di sikkar, lu muy doon?
Waa, gëm sa bopp rek. Gëm sax yàlla lañ koy def, wóolu sa bopp. Da ngay wóolu sa bopp, da ngay wóolu sa bopp, am jom, am dignité. Ndax ku miin say wax yab la, olof moo ko wax.
Ndeysaan.
Beneen ba ca topp mooy njàng mii dañ ci liggéeyal sëriñ bi. Ñun waaye ñun ndaw ñii moom ab xaalis amuñu ko ci. Bu taxee nga bàyyi sa lépp nag rek jàpp ko. Maa mën naa metti.
Ndeysaan.
Da nga koy booleeg liggéey, gëm sa bopp, am fulla, am fayda, jàng yu la wax. Nga liggéey ba wàcc. Xanaa xamoo ki yor ki dem ci jàng yi Yor ci kalpeem bii dara, xelam day dal.
Waaw waaw.
Day mën a way lu garaaw.
Ndeysaan.
Parce que séntuwut ci jàng yi dara.
Ndeysaan.
Ndax yaa ngi may dégg? Loolu sama xarit bi da koy wax, sëñ Cheikh Lo, maa ngi koy ziar bu baax a baax, Cheikh Lo, yaawkatu sëñ Assane Mbaye.
Bu baax.
Ziar bu baax sëñ Basirou Diop, sëñ Basirou Yadd, sëñ Ousmane Ngom, sëñ Gora, sëñ Aliou Mbaye, Abdou Fa, Abdou Samb, gaa yëpp rek sama gaa yooyu. Maa ngi leen di ziar bu baax a baax a baax a baax. Waaye yooyu bu amee sa xel day dal, ndax damay faral di wax naan kii dem ci ay jàng di xalaat lu mu fa jëlee, kooku am njàngam du ko teg ci règlement. Kooku lu mu def ba dara génn rek ci lay dox. Waaye ki nga xam ne nag yor na dara,
Xoolal ma ndaxam gaañaa ngi yëngu.
Ki nga xam ne yor na dara.
Ma ne naan xoolal ma ndaxam maa ngi yëngal wala maa ngi toj baas beeg yooyu.
Waaw.
Waaw.
Waaw kay, léegi yooyu. Waaye bu fekkee say da ngaa yor dara, boo ñëwee ci baas bi da ngay mën a jël sa temps, toog jël sa temps bu ñu la joxee nga jàng-jàng lu tegu, daal di dem sa yoon.
Ndeysaan.
Waaw, te it day bëgg naa daal nu góorgóorlu ci xeet yooyu, ndax daal ñun jàngkat yu ndaw yi danoo weexu dung lool. Danoo weexu dung lool, barke alxuraan. Am na ñoo xam ne nag ndigal lan ci am. Am na ñoo xam ni njàng mi ndigal lan ci am. Waruñu koo boole ak lenn.
Ndeysaan.
Am na ñoo xam ne it ngànt lan ci am. Waaye ki nga xam ne amu ci ngànt moom, xam ne mën naa liggéey, mën lépp, kooku nag na dem liggéey, ay programme dem jàngi. Su ko amul bu xëyee xëy.
Muy lu am solo di soññee boo xam ne si def nga ko, xam naa du ñàkk rek ndeysaan waxtu wi jot na ngir tàggatoo. Serigne Keba Thiam, bu fekkee am na loo doon soññi ki nga xam ne si mooy sëñ Fallou Galas Diouf ci wàllu wi mu nekk, lan lay doon? Serigne Keba Thiam.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Sëñ bi na ngi lay ziar bu baax. Tey jégalu bu baax nag.
Ndeysaan.
Waaw, sëñ Fallou de moom xanaa li naan doomu ñay moom doo ko ñaanal rëy. Gudd fan nga koy ñaanal. Te it fi mu teg tànkam nun daal doy nanu.
Alhamdulilah.
Ñoo ngi koy ñaanal ci barkeb Sëñ Tuubaa xasaayid yi. Yàlla na ko Sëñ Tuubaa aar te làq ko.
Amiin waay.
Amiin nu bokk, amiin.
Mook Sëriñ Xaadim Jóob mi mu àndal ak yow yow mi ñu fekk si.
Ndeysaan. Jërëjëf.
Ndeysaan.
Ndax maanaam doomu aadama dalal dalal rek ci ngay xam fa nga jëm.
Ndeysaan.
Nañ lay dalalee. Te xam nañ ne ci yoon yi rek lañ xam ne ki ngay dalal yéene nga ko.
Ndeysaan.
Ndax soññee te moom mii suñu borom dogal na ni duna umpante ci dara. Comme na mu ko waxee rek, ñoo bokkoon nekk ca Gàmbi daan fa liggéeyal Sëñ Tuubaa. Del Sëñ Tuubaa boolewaat ñu dellu àndaat ba ñëw wàccat ci dëkkub Sëñ Tuubaa bi. Kon ànd ga dëgg la. Waaye noo ngi koy soññi daal na gën a góorgóorlu. Man de li ma gis ci moom doy na ma sëkk.
Ndeysaan.
Jaajëf.
Daraja Sëñ Tuubaa xasay.
Sëñ Keba am na solo. Sëñ Xaadim, looy soññi sëñ Fallou?
Waaw, jërëjëf. Daanaka moom sëñ Keba wax na lépp. Sëñ Fallou moom nit ku baax la, nit ku yéwén, nit ku bëgg li muy def. Xanaa dañ ko ñaanal yàlla Sëñ Tuubaa teg ko loxo rek.
Ndeysaan.
Bu fépp fu ñu dégg ab jàngkat rek ñu dégg ko fu gën a kaw njortam si barke Sëñ Tuubaa.
Am na solo.
Waaw.
Sëñ Fallou, kàddu yi tàggatoo yi lu muy doon?
Kàddu yi tàggatoo yi de xanaa mooy di sant sama gaay yi mandal rek.
Ndeysaan.
Sama gaay yi mandal daal maa ngi leen di sant bu baax a baax a baax. Ndax jamono ji li Alaaji Sédio Mbaye di wax rek, temps amul. Kon ku la may ci jëmmam 15 minutes rek amoo loo mënoo koo fay.
Dëgg la.
Kon maa ngi leen di sant ñoom ñii, di leen gërëm, di leen ñaanal sëriñ bi defal leen jàmm, defal leen tawféex. Waaye di sant mboolem ku doon ànd ak ñun ci émission bi. Xam naa ne ñi koy teewlu bari nan lool car macha allah.
Maa ngi leen di bëgg ñoom ñëpp.
Ñi bëgg a dugg it xaw ma nu mu demee noonu, waaye bari nan.
Waaw, ndeysaan.
Ndax sama téléphone bii ñi ci jaar bari na. Sëñ Cheikhouna Diouf ñoo ngi koy siyaar baax. Moom may wax léegi ne ma émission bi kenn mënu cee dugg ndax boo duggee du sone. Affaire yooyu xam naa, waaye affaire machine moo demee Moo demee noonu rek.
Moo demee noonu, daa bari bang bang.
Di siyaar mboolem kuy teewlu émission bi. Noo ngi ñaan daal képp koo xam ni diiru nga émission bi, yàlla na sa faju aajo.
Amiin waay.
Ci doole Seexul Xadim. Di la siyaar bu baax yow it, di la sant ndax bi ñuy séq kóllëre ma ak yow, la nga ma waxoon yaa ngi ci.
Ndeysaan.
Man nag li ma la waxoon moo des, waaye yow la nga ma waxoon yow.
Déggal sëñ Fall.
Yow la nga ma waxoon yow ba tey yaa ngi ci.
Ndeysaan.
Kon noo ngi lay ñaan sëriñ bi defal la jàmm.
Amiin waay.
Defal la tawféex.
Amiin.
Di siyaar bu baax waa Benno FM. Mortala ma doon sama xarit.
Ndeysaan.
Sama waay, sama soppe.
Ku baax.
Suñ kàbb mbay moom it noonu. Noo ngi leen di siyaar bu baax a baax.
Ku baax.
Sunu xol daal sedd na bu baax a baax.
Ndeysaan. Jërëjëf sëñ Fallou. Ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax, waaye di jaajëfal Moustapha Diakhaté, Serigne Moustapha Diakhaté Daaru Salaam.
Borom teraanga ju rëy ji, ñu ngi koy sant bu baax, di ko gërëm ci ni nga xam ne si noonu la fi indee ay teraangaam ci safar gi muy def ca Daaru Salaam. Jaajëfal ko, ñaanal ko jàmm ak tawféex, di leen sant, di leen gërëm te di leen ñaanal jàmm.